Wante dañ may ma nuyu sama xarit, sama collègue, le préfet de Kaolack. Sëñ Samba wax na ko léegi, muy le préfet Latir Ndiaye. Latir, wax naa la ko léegi daanoo bi si bi ñuy échanger léegi rek, na la Latir sama xarit la, sama collègue la, parce que dañu nekk ndoo woon ministère de l'Intérieur, moom mu nekk le directeur de l'action territoriale, nekk préfet directeur de l'action territoriale, man ma nekk directeur des ressources humaines et du matériel. Ñu nekk ndoo ñun ñaar ñëpp ci Direction générale de l'administration territoriale. Latir kenn masu ko dégg, kenn masu ko gis ci dara, yar la ko ñëpp xamee. Kon kooku su ma ko gisee fii ci sa ëtt bi, sama xel day dal. Su ma gisee le juge Mabéye mu toog fii suñu ginnaaw, sama xel day dal. Mabéye su ma ko gisee fii, du ma ne guléet wala du nekk lu ma bett, ndaxte ci lii laa ko xam. Mabéye bi ñuy door biir ENAM, biir ENAM nañu xamante, ñu bokkoon Touba ENAM, man ma nekkoon secrétaire général Touba ENAM, ba moom mu dellusiwaat ENAM, yaakaar naa jiite daayira bi muy Touba ENAM. Kon su ma ko séenee fii, sama xel day dal. Damay rejoindre li sëñ Samba wax ci grand intellectuel yooyu nga xamante ne ñëpp ñu ngi fii, ku mel ni Pape Fary Seye ak ñeneen ak ñeneen, te ñooñu dinaa ci dellusi. Yaakaar naa ne duñu ay jaayil. Buñ fi ñëwee, dañoo gis un visionnaire. Man dañuy wax sëñ Ahmadou di ko utal ay dàkkantal, wante dama naan sëñ Ahmadou le visionnaire. Dinaa ci ñëw ci biir waxtaan. Gannaaw ba ma nuyoo sëñ Fallou, maa ngi lay nuyu lu bari, di nuyu kilifa yi ma fi fekk, di wax ne duma ci dellusiwaat. Ànd nañ ak une forte délégation boo xam te ni chef de service yi au niveau départemental, ñoom ñëpp ñoo ñëw ngir fekke bés bi. Sëriñ bi, chef de service yi, su ma jëlul woon circulaire sax, ñoom ñooy ñëwal seen bopp, ndaxte bés bi ñoom ñoo ma ko doon fàttali. Yàkkamti ko, ma gis si ñoom cofeel goo xamante ni am nañ ko ci yow. Te nag cofeel googu ma njort li ko waral, ndaxte dama fee ñëwoon seet si la si visite de courtoisie. Bi ma ñëwee ci laa la jàpp ba tey, ndax dama gis kilifa, gis père de famille. Suñu borom daf ñu dimbali dans le cadre du partenariat, ñu daan gis lu bari ci yenn dëkk yi. Ma siy joxe benn exemple, ñu bari gis nañ ko. Boo demee Dubaï ni mu meloon, Cheikh Zayed, nga gis ne Al Maktoum, ñu gis fi mu jële woon Dubaï daanaka vers les années 70, 72, 74, Dubaï nekkoon désert. Tey Dubaï bokk ci merveille du monde ci niñ ko defaree. Loolu damay rejoindre le maire de Taïba Moutoupha li mu wax ne commune bi dafa nekk benn village boo xam te ni village émergent la. Ma ne loolu du lu ñuy jaaxal, ndaxte ñooñu ni ñu def Dubaï, bi ma ñëwee fii gis naa ne kat visionnaire boobu li mu gisoon ba defar dëkkam, am nañu visionnaire bu mel noonu ba muy defar fii nga xamante ni fii la nekk. Dinaa ci ñëw sur les réalisations yi nga xamante ni gis naa ko fii, muy réalisation yu am solo, te loolu lépp dafa am un visionnaire, un leader koo xamante ne moo taxaw ne fii laa bëgg a yóbbu sama dëkk, nit ñi accompagner ko ci gis gëm-gëm boobu. Sëriñ bari na, wante sëriñ boo xamante ne dafa nekk en même temps un visionnaire, un leader, un manager, loolu lu jafe la fi mu nekk.
Moo tax bi may doog a ñëw Diourbel, dama ne man ñëw ma ci sëriñ ñi naan damay sàkku sa ñaan rek tàllal loxo, mais damay ñëw di recueillir seeni conseil, parce que tey sëriñ bi nga yaakaar ne ñaan rek lay def, anaam xam nuñ koy waxate sax, di nga dem fekk ne daanaka diplôme yi ngay wër moo la ko ëppale, wala mi ngi ci benn spécialité boo xamante nii yow jote woo ko. Vous allez voir un marabout, ingénieur de tel, planificateur, docteur en tel. Kooku est-ce que da nga war dem tàllal ko say loxo naan kaan sëñ bi ñaanal ma rek? Kooku da nga dem, da nga war a dem échanger ak moom, nekk sëriñ bi lii mooy projet yi ma am ci département bi, lan nga ci xalaat? Mu wax la ci xalaatam et vous donner des orientations. Parce que quand on regarde Mbarassane, on sait que nous avons affaire à un visionnaire, quelqu'un koo xam te ni xam na fi mu jëm à travers les réalisations. Kon tey damay ñëw fii ak mbégte. Sëriñ bi, ñu ngi lay wax ne bég nañ ci li ñu fi fekk, surtout tey ñu ñëw fekk fii journée de consultation gratuite bi. Gis nañu poste de santé bi, gis nañu pharmacie bi, nous avons vu la mosquée, la grande mosquée biñ fiy njëkk fi nañu jullee. Gis nañu yeneen infrastructure yi nga xamante ni yëpp yaa ngi ko taxawal, te yemul fii, yaa ngi koy def fépp ci biir Sénégal. Dien la ci jàppale, dien la jàppale ci tali bi ni ma ko waxee woon, dien la jàppale ci renforcer électricité bi fii ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ni yëpp porté woon nga ko à notre attention. Dien ci taxaw bu baax a baax a baax, ànd ak les chefs de service yii. Sëriñ bi, boo gisee ni may waxee nga xam ne dama jóge ci coono, mënoon naa ut ngant ne mënuma ñëw. Boo xoolee baat bi sax damay efforcé wu pour wax, wante bés bi jaral na ma ko, bés bi jaral na ma ko, boroom bés bi jaral na ma ko. Sëñ bi, da nga bàyyi sa yitte yépp dox ba préfecture ci lu ma sàkk woon ne la sëñ bi kat bëggoon naa nga ñëw ba préfecture ñaanal ñu, nga defaleen ko noonu. Xam naa ne xërug murit moo ñu jàpp ne da nga jël butéelu ndox bu sedd guy ñaan ci nag sotti leen ko ci préfecture bi, mën naan butéel bi yëpp. Kon loolu moom ah préfet may fan sëñ bi, ah déet, mukk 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 mukk. Xam naa ne loolu moom faaw nga utaat beneen butéel rek ñaan ñu sottiwaat ko ci préfecture bi, wante moom butéel bu njëkk ba naan naa ko. Xam nga dafa boole ñaar, dafa fekk ndox mi sedd, ma mar boole ak ñaan gi, ma boole yëpp rek naan ko. Xam naa ne njaayeen yi moom di ma jéggal. Kon sëñ bi, dama lay wax ne mbégte moo ñu fi indi tey jii si bésu laylatul xadri bi, di kontaan lool, di nuyuwaat say taalibe, di nuyuwaat say invité, di rafetlu jotaay bi, di nuyuwaat le chef de village, moom aussi mi ngi def liggéey bi mucc ayib, di nuyuwaat le sous-préfet, di santaat di gërëm Serigne Samba mi ne ku jara ñaanal la, ndaxte c'est un fédérateur, kuy defar la, kuy ñaw di rataxal diggante yi. Kon sëriñ bi, damay bañ a gën a gudda ndaxte waxtu timis wi léegi mu jot, may daanale foofu suñuy kàddu di la wax ne kat kontaan nañu lool, te li ñu fi jëlee kilifa yi gën a mag di leen ko yëg, te lépp luñ la war a jàppale incha allah di leen la ko jàppale. Jërë ngeen jëf.
Noo ngi lay jox sunu nuyoo ci njiital réew mi ak ci premier ministre ak ci gouvernement bi yëpp, di leen ñaanal yaakaar ji réew mi am ci ñoom yàlla bu mu tas, yàlla neen yàlla jàppale ba réew mi liñ fi bëgg te amoon yaakaar ji jëmale ko ci ñoom, yàlla defal leen ci tawféex, te di ko ñaanal waa réew mépp it. Ñoo ngi nuyu monsieur le maire, monsieur le Sak Sarr, Sa sous-préfet, ñoo ngi leen di nuyu nag ci turu sëñ Fallu mi nga xamante ni mooy mag ci njabootu kër sëñ Modou Ajara gépp te teewal leen fi ñoom ñëpp ak rakkam yi ak doomam yi, ak ci turu saa bokki taalibe yi, ak ci turu dëkkandoo yi, ak ci turu tund wi yëpp, di ko jaarale ci chef du village Madiagne, sëñ Madiagne Diagne. Sëñ Abdul Xaadir, noo ngi lay nuyu di la sant. Yow kat dañ laa def suñ mbokkum taalibe moo xam ne ni ma la ko waxee léegi ci jàkka ji, keroog ba nga fi dikkee ñëw laa am ci yow ak jàpp, ndax ñun nitu yitte lañ ak pas-pas, te loolu lañ gis ci yow, loolu lañ xam ci yow. Ndax wax dëgg Yàlla bi ñu fi ñëwee keroog jataay ba ñun ñëpp suñu xol tooy na lool. Nag nit ñi dañuy defee ni wax naa ko keroog, dafa bari ko mën nga koy gis muy solub tëni wala nga mën koo solal meneen mbubb bu man di doon, waaye mbubb mi nga xam ni jaamu Yàlla la daa gën a kawe lépp. Kon loolu noo ngi ciy sant bu baax ci taxawaay yëpp. Li ma bëggoon a wax lépp nag danga koo wax, ndax jataay bi suñ ko defee sant gi ak ngërëm gi ak ñaan gi fii nu nekk liñ fiy def lépp waa tund wi lañ ko defal, te loolu jiitu nga ma ci. Liñ soxla xamees na ko. Tey fi mu ne poste de santé bi amagut courant, aw yoon wu fi jëm si daanaka semaine bi yëpp wala jamono bu ne yaa ngi génne ay oto ci yoon yi, courant bi tamit noonu. Kon loolu daanaka loolu lépp wax nga ci, te loolu rek mooy sunu yitte. Leneen li ci desit ni ñuy sababloo ngir nit ñi am fun fajoo, noonu la ñuy sababloo ngir nit ñi am fun jànge, muy CM bi. Loolu lépp yitte jiñ ciy def it mooy léeg-léeg da nga yore sa oto di génn mbaa ngay doxantu gis ay xale yu ndaw ñuy jéggi tëli bi wuti Tayba, naaju tàng jër. Barki dem damay génne ci jumaa ji gis ay xale yoo xam ne ñu ngi jóge Tayba ak koor gi. Loolu da ngay xam ne lii metti na ba foo ko takk rek weesu na ko. Loolu lépp nag ñu cay jéemantu di leen ca wuutu, waaye am na ci loolu it nag nun duñ ko man, sunu xam-xam mën na caa bañ a àgg, suñu man-man mën na caa bañ a àgg. Loolu la ñuy man rek mooy wàkkiir leen ko te rafet ci njort bu baax it, ndax rafetlu nañ yoon wi mu fi njëkk a dikkee. Ci yow laa njëkk a gis préfet buñ indi njaareem muy ñëw fii, ndax ci commune bi lañ daan yem, waaye jóg ngir dem ci dëkk yi ñun ñi ci suñ wet yi ñu féete, loolu ci walaa ko njëkk a gise, te loolu yitte la ak pas-pas ak bëgg lu baax. Kon noo ngi lay sant di la gërëm. Sëñ sous-préfet mii tamit wax dëgg Yàlla taxawaayam rafet na fii lool ba foo ko takk weesu na ko. Moom lu mu yëg ni yitte woon nañ ko rek ma nga caag noonu ànd ak nun lépp bis bi ba fu ñu mën a yem. Yemuñ sax comme niñ nekk fii bokk fi nekk, waaye màggal Tuubaa sax day ñëw ba ca kër ga, màggal jii nu weesu moo ci mujj. Kon taxawaay yooyu rafet na lool fa tabaarkallaa. Monsieur le maire noo ngi koy sant moom itamit, lu mu nekk nu xam ko ànd caag moom, lu mu nekk lu nekk nuy tamit niki noonu ak ñi fi teew ñëpp. Kon noo ngi lay nuyu ak chef de service yëpp, ndax waxtu wi dafa xat te xonj. Chef de village yi ñoom ñëpp it ñëw nañ fi, chef de village yi ci tund wi yëpp ànd nañoo ak sëñ Madiagne mi fekk ma léegi ci biir kër gi, léegi lañ yeewee ko. Ñoom ñëpp it noo ngi leen di sant di leen gërëm, di sant bokki dëkkandoo yi ak bokki taalibe bi yëpp. Taxawaay yi rafet na, matale na. Noo ngi sant di gërëm, di ñaan sunu borom képp ku fi indi aajo Yàlla na ko Yàlla faj, ku fi ëjj jàngoro Yàlla na ko Yàlla teggi, kenn ku ci nekk la bëgg ci boppam bëgg ko ci njabootam Yàlla na ko suñu borom defal, nangul sunu koor lim ci deele lépp ci koor gi ci njëggal ak yërmaane ak ngërëm ak goreel ci sawara Yàlla na ko sunu borom subhaanahu wa taala bokk defal. Dox suñu digganteeg seytaane, musal nu ci ndog yi ak pakk yi ak musiba yi ak balaa yépp, te bokk nu defal mujj gu rafet. Kenn ku ci nekk la bëgg ci xolam te Yàlla mi mën a mottali te mën a àggale jaam bi fa mu bëgg a yegg, Yàlla na ko fa Yàlla àggale ba àggale ko fa kawe njortam, te lépp nag ànd ak jàmm ak tawféex ak sutura. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Dénkaane bi daal mooy ku ne ci noonu la bëggal boppam na ko bëggal morom ma, te Yàlla rek a tax, di yéene aw yiw, di jëf aw yiw te sax ca. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Léegi dañu tàllal loxo yi sëñ Amdi, Sëriñ Fàllu ñaan, Sëriñ Fàllu mii toog di xalifa sëñ Amdi. Amin Mbàkke, allahumma amin. Wax leen amin. Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin Mbàkke, allahumma amin ya rabbal alamin, amin, amin Mbàkke. Diwoo leen, jërëjëf.
تجفو المضاجع في ليل جنوبهم ناسي نزل مع ليلى المشارات، فحيث ما برزت ليلى ببهجتها أنا تولوا إلى المولى بتاد. ينسون ليلى وسودا في خيامهم مستأنسين بأذكار وآيات.